Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inniya aizuha bika wa dhurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasat sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Zidniya yaa fataahu kulla yawmin saadatan wa biya basir xawmi. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que borom Touba, borom Touba amut morom. Bokk jullit yëpp, bokk taalibe yi, wëllëre yi, xarit yi, téléspectateurs yi ak téléspectatrices yu Touba TV, noo ngi leen di nuyu fii nu leen baaxoo nuyoo, muy seen émission Café Touba. Ngeen ci àndandoog seen mbokkum taalibe Mame Mor Mbaye yoonu géej gi. Nu ngi ñaanal ñëpp jàmm tey sàkku ci ñëpp ñaan, di ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ne sunu borom moom na leen, yàlla na oyofal suuf ci seen kaw, seen yaafus yóbbuwu leen. Nun ñi fi des itam sunu farlu bàyyiwunu fi, ci coobare sunu borom rek lañ demee ñoom, ñu nit ci baaxuk sunu borom rek lañ fi dese. Ba tax na ñu ngi siyaar baax ba tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci biir hôpital yi, ñoo ngi leen di ñaanal wér, ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan, ñoo ngi leen di ñaanal aajo ju faju. Mu mel ne émission bi dama ko doon commencé, waaye ki taxoon ma koy commencé egsi na, muy Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Tey dañoo bëgg a dugg ci, dañoo bëgg a pénétrer l'histoire du Baye Fall ci côté tirailleur, li ci Cheikh Ibrahima Fall participé ci ndigalu Sëñ Touba. Mooy bi France amee problème, Sëñ Touba la mu ca def ak Cheikh Ibrahima Fall li mu ci joué, muy ñaari guerre, 14 18 moo am ak 39 40. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ñëpp xam ko, dina toog léegi ci plateau bi. Dama doon tàmbali rek pour wan ne leen heure bi day tam commencé. Noo ngi siyaar baax Sëriñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi te wér. Siyaarub murit yëpp ci Ndakaaru noo ngi koy jël teg ko ci loxo sunu jëwriñ ji fi Sëñ Touba bàyyi, muy Sëñ Ahmadou Mbàkke yu fay. Siyaarub sëtu Sëñ Touba yëpp teg nañ ko ci loxol Sëñ Mamour Fati ca Gaawaan, di ñaan mu yàgg fi lool te wér lool ci barke Sëñ Touba. Ñuy siyaar Sëñ Abdou Karim Mbàkke Makarimul Axlaax. Mu mel ne Sëñ Ousmane am na benn image boo xam ni jële woon nañ ko foofu ci Daaru Xafoor, moom ngay dugalal murit yi rek ñu gaaw li fekk muy jàll. Jàmbaar ji nga xam ni murit yëpp ko bëgg, ñëpp ko safoo ngir ni mu xeeñtoo Cheikh Ibrahima Fall, di sëtu Baye Cheikh Ndaw, ñëw toog ci émission bi tey. Ne du gan nag, ndax këram rek la ñëw. Lamp Fall mooy Touba TV. Ñaari barab la yoo xam ne Sëñ Touba moo leen moom. Sëñ Aliou Thioune moomut fële, Sëñ Mbàkke yu fay moomut fii, Sëñ Touba moo leen moom. Kon loolu nu bàyyi ko xel te xam ni lépp mooy loolooy liggéeyu Sëñ Touba bi. Noo ngi siyaar mboolem personnel ba bépp. Kon Sëñ Ousmane, demal ma ci élément boobu rek amoon Daaru Xafoor, ñu seetaan ko dellu siwaat, ndax maak moom mii ñoo fa bokk yendu keroog. Keroog xaw ma garde corps la, xaw ma lu mu doon noonu Sëñ Maamun, waaye naa ko ci tooñ, ñu dem dellu si.
Yaa gaaw nooy walloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf. Ñu ngi nii ci màggalu Maam Saliou Fall gi. Fii mooy Daaru Xafoor, di dëkk boo xam ni ñi miin Touba di dem daan jaar ci tali bi nga xam ne moo fi jëkk, muy ancien route nationale bi, miin nañ dëkk bi. Waaye fii la toogoon daal ne man de jaan ju ñuul ji, moom Maam Saliou Fall ne jaan ju ñuul ji nga xam ne rek moo fi romb moo ma jaaxal. Te ne daal ne jaan ji gis naa gunóor yu dox ci kawam, gunóor yooyu mooy oto yi. Kon gisoon na loolu. Moo tax Sëñ Moussa Ka muy wax ci Jasaaw Sàkkuru jéeri ji daal ne moo tax Maam Saliou Fall mu gën di góor ne dala mat na dal def fa Daaru Xafoor. Cheikh Amadou Fall Saliou may doomam ja ànd ak Serigne Taïba ñu wër xurum ja. Moo tax ba alt bañ fa ànd ak dër ya saxaaree dañ fay taxaw di tàbbal Bamba. Subhaana man fil bari wal bari ma a jara jaaree wakkulan jama. Kon seen télévision Touba TV bu ñëwee teewal leen fi tey, noo ngi santaat baax a baax. Waaye ñuy jël kenn koo xam ne kenn la ci njaboot gi, di sëtu Maam Saliou, di jàmbaar joo xam ne Sëñ Badara Baro ñëpp xam ko, waaye way juróom di soxna Khady Fall, soxna Khady, Soxna Jëmb Fall mi nga xamante ne mooy leeruk Maam Saliou.
Soxna Jëmb Fall.
Kon dañ koy bàyyi rek, gan ñëpp fekk si nañ ko. Léegi la fi sëñ Dan moom sëñ Abdoulaat jóge, soxna Maam Faati Mbàkke Marème Lo mi ngi ci biir, mboolem waa kër Cheikh Ibra yi, kenn ku ci ne yaa ngi def dëlëf dëlëf di ñëw ngir lan ñëw barkeelu ci bis bii nga xam ni ku fi teew sa aajo faju. Ndax bu yowmal xiyaamee, bu Cheikh Ibra Fall taxawee, bu Maam Saliou Fall mën a taxawee ne ana ñu ne kenn ku ne génneel sa mat, bu Ne Cheikh Ibra ku yoroon sa mag di nga ko nëbb, waaye tam buñ ne ku ne nag génn sa rakk, maam Saliou Fall bu ko Cheikh Ibra génnee ñu bari nañ nëbb seen rakk, waaye rakk ndax rakk ju mel noonu jafe na foofu ca yomal xiyam. Kon yaakaar naa ni jafe na fii itam ci àdduna. Yàlla nañ ko Yàlla faral. Sëñ Badara, ana yan kàddu rek ngay tëjee ak téléspectateurs yi ñu déglu la incha allah.
Xanaa sant bu baax a baax a baax, di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. Xam ne ay dongo lañu tey murit la ñu bëgg a doon, te ngërëmul sëñ bi rek la ñuy wut. Tàmbali ci sëñ bi, yem ci sëñ bi, ca bañ ko weesu. Di sant di ñaan sëñ Muntaxa mi nekkal fi sëñ Bamba, liggéey bi mu sumb di ko liggéeyal sëñ Tuubaa, Yàlla na ko sunu borom yeggale te nu ànd ko moom. Di ñaanal ñëpp, di baalu ñëpp ak tey sàkku ñaan, tey ñaanal ñëpp. Ay Baay Faal lanu, te Baay Faal jëfe ndigal kepp, defal nga def te ñaan Yàlla ñu bañ ñoo fekk ci lenn luy tere. Kon nag ginnaaw murit la nu bëgg a doon, tey sadix la nu bëgg a doon, Yàlla na sunu borom dimbale ba ñu nekk ba ñu am ngërëmul sëñ bi. Ngërëmul sëñ bi képp la ñuy wut. Di sant jullit yi, di sant taalibe yi, di sant mbokk yi, di sant xarit yi, di sant am di jàmm yi, tey ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, bis bii ñu ko defee Yàlla nañ ko teewe na gën déwén, te lépp luñ ci def Yàlla nañ sunu borom may kàttan ak man gund ci defee lu ko ëpp, ndax liggéeyal sëñ bi rek a ñu ñor, te kuy liggéeyal sëñ bi doo sonn, doo tàyyi, doo daj. Kon nag sëñ bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaanit télévision bii ngeen yor Yàlla na ko sunu borom ful gën koo kaweel, ndaxte kat liggéeyal sëñ Bamba mënta weesu lii ngeen di def. Te doo ngay sëñ Touba yi kuy wax ak ñoom ci sëñ Touba ñu déglu la, te li ngeen di wax ci sëñ Touba mënees na koo dégg, ndax ci xam-xam ngeen ko wéer, wéeru leen ko ci leneen. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen it Yàlla lafal leen cat, Yàlla yeggale yéene yi ba liñ ci bëgg lépp Yàlla mottali ko ci barke borom Touba ak Cheikh Ibra, barke sëñ Saliou, barke bis bi.
Sëñ Mamour, sababu màggal gi mën na mënees na koo xam lu waral màggal.
Màggalu maam Saliou.
Màggalu maam Saliou yi moom xam nga ab dongo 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 la, da ngay jël ci dëkk bi ni ko ku tedd ki waxee woon ni mu sanc ko, mu gor ko sant ñëw yónnee fa ne ko Mbàkke la nga ma doon def loo noppi na, mu yónni sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak sëñ Massamba Mbàkke ñu wutal tur wi dëkk, mu indi Daaru Xufoot. Màggal gi nag soo gisee mu daje gu Daaru Musti gi, du woon bis bii lañ koy màggal. Sëñ Fàllu Mbàkke moo ko defoon, moo ni woon ah Baye Thierno ak Baye Saliou de mën nanoo bokk bis. Kon loolu mooy daanaka sababu màggal yi. Sëñ Fàllu moo indi bis bii. Sëñ Fàllu mu baax ni Baye Thierno ak Baye Saliou mën nanoo bokk bis. Loolu nag soo ko seetloo lu yéemee ngi ci, ndax ku xam maam Thierno ni mu mel ci sëñ Bamba, ki sëñ Bamba dénkoon yoon wi, xam maam Saliou ni mu meloon ci sëñ Cheikh Ibra, moom mi nga xam ne woon moo ne koy sa xaañ demal, ndax su ma la jiitoo dinañ yaakaar ni may sama. Mu dégg ko dem gis sëñ Bamba, moo tax danaan toog ba ci yàgg mu ne ah Fall fa ma ne woon fala ba tey fala, ndax soo
Te doyloo yaa gaaw nooy walloo.
Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf. Gis nga ko noonu mu nekkoon reportage bu ñu defoon tuuti rek, muy extrait ci Daaru Xafoor. Xëy na la am ca màggal ga yëpp du ñàkk bis danañ ko jëli indi ko teg ko, ndax it mook maam Thierno Birahim ñoo bokk lépp. Ndax na ma ko waxee sànq rek, sëñ Moussa Ka moo ni moo tax ba Seex Saliou Fall ma gën di góor ne dara dala mat na dal def fa Daaru Xafoor. Cheikh Modou Fall Saliou may doomam ja ànd ak Serigne Taïba ñu wër xurum ja, moo tax ba alt bañ fa ànd dër ya saxaaree dañ fay taxaw sabal Bamba. Kon Daaru Xafoor ngoog, Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeb jàmbaar jooji. Waaye sëñ Mamour Ndaw, bala nga nuyoo, loolu lu doy waar la, ndax boo seetloo ki mag ci rakki sëñ Touba yi maam Thierno, ki mag ci rakki Cheikh Ibra yi sëñ Saliou Fall la. Kon bu ñu demee ba bokkaat bis nag sëñ Fallou nag, waaye sëñ Fallou nag moom daa moom yëf yi, yor commande bi di ko commandé. Moo tax dégg nga nii ko sëñ Badara Baro waxee ak it muy jàmbaar. Waaye dañuy bàyyi nga nuyoo ndax yow la ñuy xaar. Talaata ji ku ne miin na ci sëñ Xaadim Bamba Ñang, miin nañ ci Baye Jamil Jaañ. Waaye tey bu ñu demee ba ne tey dañ ciy bëgg a dugal Cheikh Ibra Fall ci biir café gi nag, yellu na. Moo tax nappatu naa la fu ne, waaye tey jàpp naa la, tey moom mënoo rëcc. Kon murit yëpp yow la ñuy déglu. Ginnaaw boo nuyoowee, tey dañoo bëgg a dugg ci les tirailleurs du Sénégal, lan lañ ci participer, rawatina taawu Cheikh Ibra ba Serigne Fallou mi des ci guerre bi ak Serigne Ablaye Fall Ndar rakkam ja. Yooyu daal lañ bëgg a jël rek tey harmoniser ko ba nu xam ne lu mës a baax lu ne Serigne Touba dugal na ca loxoom. Leneen lu mu dugalul loxoom rek du doon dara. Sëñ Mamour Ndaw, yow la ñëpp di xaar nga nuyoo.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Mamour Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal bu baax, tey sàkku ci yow ñaan itam.
Di ñaan sa borom taxawu la ci barke Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ñaan sun borom kàttanal la ba sa yéene ak sa pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba lépp nga jëf ko. Ñu ngi lay ziar bu baax. Di ñaanal baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, waaye ñaanal Serigne Cheikh jëmm sun borom doole ko fa yàggal. Di ñaanal baax a baax mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi yépp nag, waaye di ziar bu baax a baax itam mbooleem njab Cheikh yi Serigne Touba yépp ak Cheikh yi Cheikh Ibra Fall yépp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi ñuy liggéey. Ah, tey nag wax nga loo xam ne moom dama daanaka bu ma la bàyyi woon damay matal lépp, ndax yow Cheikh Ibra di dundal.
Alhamdulilah.
Ak mag ñi ko toppoon.
Alhamdulilah, waaw, te yow ñooñu laa bëgg déglu.
Te tey nag mag ñi dama ci indi ñoo xam ne dañoo demoon soldaar. Maa la wax loolu.
Ci mag yi mu yaroon.
Mag ñi mu yaral boppam, moom Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.
Bisimilah, ko fekk Sëñ Tuubaa gi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, tubarkalla. Ndax mag ñi, xam nga Cheikh Ibra kenn du moom, sëñ Mamoor. Cheikh Ibra kenn du moom. Daaru Xafoor rek firnde la ci. Xam nga sëñ Saliou ak Cheikh Ibra bokk ndey ak baay. Waaw, maam Ahmadou Fall Roqee, Cheikh Ibra la taawlu teg ci sëñ Saliou Fall. Ñaar képp la am ci góor, bari wuñ nag, waaye nañoo barkeel. Ndax keroog bi ñu ganee jamono la Cheikh Ibra njëkk la maam Seynabou Ndiaye njëkk wax ca njare mooy indi naa ay mbër ci làmb ji.
Indi naa ay mbër.
Indi naa ay mbër ci làmb ji. Te booba Cheikh Ibra ak sëñ Saliou ñi ngi door a ñëw jamono, gisaguñ ko tedd Cheikhul Khadim, gisaguñ de, giseegun. Maam Seynabou Ndiaye ne indi naa ay mbër ci làmb ji, xaw ma fu ñuy bàkkoo nag, waaye indi naa ay mbër ci làmb ji. Waaye defe naa Cheikh Ibra Fall bàkk na baat na ba dégg ko. Sëñ Saliou Fall de woon jàmbaar joo xam ne fu Cheikh Ibra mës a dëkk moo ko sanc. Xam nga ne moo daan sancal Cheikh Ibra. Maam Saliou moo sanc Màkka looy looy mooy fee ñuy wax kër Cheikh tey, Cheikh Ibra Fall làqoo. Laminaas gii di palais bi tey, suufu Cheikh Ibra Fall gii, sëñ Saliou Fall la fa njëkk a teg tànkam. Maa la wax loolu. Lu Cheikh Ibra mës a dëkk moo fay njëkk a dëkk ba jànkoonteeg la fa nekk ba nopp. Ndax Cheikh Ibra nee na Saliou du gone nag moom.
Saliou du gone de.
Ah déedéet, nee na du gone.
Ku dem Daaru Xafoor xam ne du gone.
Waaw, ku doy waar a ngi noonu muy sëñ Saliou Fall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku doy waar laa lay wax muy sëñ Saliou Fall. Koo xam ne Cheikh Ibra nee na Saliou bokkut ci ñii. Maam Saliou Fall, Cheikh Ibra nee bokkut ci, déedéet, nee na bokkut ci ñii.
Sëñ Ousmane, sëñ Saliou Fall.
Xoolal, Cheikh Ibrahima taw, sëñ Saliou topp ca. Ñu amoon ab jigéen bu ñuy wax Roqeya, wax nañ ne nag yàggut. Waaye gannaaw bi maam Seynabou Ndiaye liggéeyee, gannaaw bi maam Ahmadou Fall Roqee nelawee, maam Seynabou Ndiaye liggéey ba noppi, ci lañ ko jox góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop. Mu am ca maam Assou Diop, mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Assou Diop moom ba mati dem kër Serigne Darou Assane Ndiaye, jàmbaar Waaw, mu am ca sëñ Ousmane Ndiaye, sëñ Mut Ndiaye Assou, sëñ Ibra Assou, caatloo soxna bu sa Ndiaye.
Oh, sëñ Daaru Assane. Sëñ Daaru Assane Ndiaye.
Soxna bu sa Ndiaye lañ joxoon sëñ Balla Coro, mu taawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar, te ci sëñ Bay Mbacke jaaxal. Mbaa xam nga ne sëñ Bay Mbacke jaaxal ci biir kër Cheikh Ibra Fall la gënee jamono 1922.
Nga ni?
Maa la wax loolu. Nee na tàkkusaan Cheikh Ibra Fall daana ko teg fii ci poojam bi di ko raayal boppam. Cheikh Ibra kenn du moom. Maa la wax loolu de. Nee na taal boo gis muy tàkk doom roof naa ci ak mat. Ah, Cheikh Ibra Fall ah Amiin, barke Cheikh Ibra Fall.
Waay waay, yàlla na nu roofal matt waaye.
Kenn du kooku. Waaye nag sëñ sa da ngaa wax lu am solo.
Cameraman bi nee na foog nga waxaat ko de.
Ma nga Cheikh Ibra nee na taal boo gis muy tàkk doom roof naa ci ak mat.
Abdourahmane.
Waaw, Cheikh Ibra wax de, mag ñee ma wax fa njaarim. Sama am Cheikh a wax ne taal boo gis muy tàkk doom roof naa ci ak mat. Waaw, maa la wax loolu. Moo tax am na ku mas di sikkar ci wetam ba mu yàgg. Xam nga noonu gars yi def sikkar ba mu yàgg rek ñuy njàmbaas naan ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu sax di ñu maye. Cheikh Fall na gees naa ndax doom ndokk wax ngeen dëgg de, dama liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen.
Oh.
Ah, sëñ Maam ku ñaan ñàkk boo jëndee am nag. Cheikh Ibra daa jënd sa waa jooju.
Daa sunu waajo. Ah waaye daa jënd waaye.
Daa jënd de. Moo tax nag ñoo ngi siyaar bu baax sunu bàjjen Soxna Fall jëgg.
Soxna Fall njëgg. Yàlla fi yàgg.
Xamoon nga ne Cheikh Ibra yoroon na ndeyam?
Déedéet.
Am nañ ci ay leer, daa dundul. Sëñ Daam Abdourahmane Saliou mii mujj a wàcc, doomi sëñ Saliou Fall ji toogoon xalifa, wàcc bu yàggul, maam Saa Sin Mboojo ko jur. Cheikh Ibra am naa ak ñoom ñetti bant dunduñu.
Mooy way jur sëñ Badara mi doon wax.
Ma ngoog sëñ Badara Baro mii, moom mii waajuram mooy Soxna Fall jëgg.
Soxna Fall Jëgg.
Soxna Fall Tambidou may ndeyam, Cheikh Ibra ko yoroon. Gannaaw Cheikh Ibra lañ ko jox sëñ Saliou Fall. Sëñ Daam Abdourahmane Saliou mii mujj a toog ci doomi sëñ Saliou Fall te wàcc bërki dem matagut ñaari weer, maam saa si Mboojo ko jur, saa si Gédé la ko jur.
Waaw, suñu saako wax na ko foofu, saa si mbooj ak Kumba Celemaan.
Waaw, ma ngoog.
Yii gel la war dootuñu lekk alamaan.
Jeex na tàkk. Keroog ba mu ñëwee ci saa si moomee Saa si moomee ba mu bàyyi ko Chine waroon a falu, ñëw ci ku tedd ki na da koy jox boppam, waa Chine dañ koo pelante.
Saa si Mbooj, Celemaan.
Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf mi may dégg.
Waaw, nu ngi koy nuyu au passage, monsieur le ministre.
Moom fa la bokk. Saa see maamam Buur Siinay maamam. Yàlla dogal mu daal di joxe boppam, jox boppam sëñ Tuubaa Seexul Xadiim, ñu pelante ko. Xoolal wana ko soxna Fat Jaxate la ko sëñ Tuubaa yóbbu woon, boole ko soxna Fat Jaxate ndey sëñ Saliou. Gannaaw si bi la sëñ bindu leetar yónnee ko Cheikh Ibra Fall, na ko jox naa la saasi. Cheikh Ibra yor na ko, am nañ ci ñetti bant, daa dundul. Gannaaw si bi la ko maam la maam Cheikh dem, ñu jox ko Sëriñ Saliou Fall, mu am ci sëñ Daam Saliou, moo wàcc bu yàggul. Waaw, xalifa sëñ Saliou Fall bii fi Yàlla na ko fi, Yàlla na sama borom dolli ay leeram.
Dolli leeram.
Waaye moo wax la leneen sëñ si kii pour wax la ne Cheikh Ibra kenn du moom. Gis nga yat wam dóor ca boo xoolu buur ya, tudd nga ko léegi te di nga ci dikkaat. Yat wam dóor ca xoolu jëri joor ndee la, dóor ko ca xolub Demba War Sàll, dóor ko ca xelu xolub ku la mbaar joor siga ca njukki.
Baye Joor Suga ca njukki.
Doomi soxna, waaw, mu jur soxna mbaar. Waaw, soxna mbaar Fall mañ joxoon Cheikh Ibra moom, soxna Asu Fall mbaar mañ joxoon sëñ Basiir moom sëñ Cheikh Asu Fall, soxna Xadi. Dóor ko ci xolub gaaye diggante mbaaxaan ak Abdoulaye Xaar ñoom.
Abdoulaye Xaar Diop.
Nga xam ne Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Ba pare nag di gën a yéeme sëñ Maam Mor, mbaa xam nga ne ni mu meloon nag boo buur yooyu fi ponkal yi, mbooleem nitu Yàlla yi nga fi daan dégg te ñëpp ràññee woon seenu àgg ci seen borom, Cheikh Ibra Fall meloon nag ñoom noo xam ne mat naa waxtaan yi. Ma tuddal la ci kenn.
Waxal.
Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Maam Khady Sarr doomam. Cheikh Ibra yoroon na ko. Ki ñuy wax soxna Picc Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ko wax yaay Picc Kongo.
Picc Kongo.
Ñi ngi ko tuddee maam Jaara Buso la ko Cheikh Ibra Fall tudde soxna Jaara. Xamoon nga ne Cheikh Ibra tudde na soxna Jaara doom?
Déedéet, lii moom tey laa ko
mooy yaay Picc Kongo. Kooku noonee soxna Khady Sarr ko jur, moom maam moom Cheikh Ibra Sarr Njaañ. Xamoon nga sëñ ma ñaw Silla?
Mu siiw mu kaang ma.
Waaw.
Bawoon na daara yee na Bamba ñaak ma.
Ma ngoog.
Bamba toxal daara yi def koy daaru, utal ko fay murit mu gën faa waaru, sëñ ma ñaaw.
Cheikh Ibra yoroon na doomam soxna Fas Silla ma ñaaw, dencoon na ko de. Maa la wax loolu de, lu doy waar. Waaye sëñ
Kon moom daa denc doomi buur yi ba noppi.
Waaw.
Jóge fa yor doomi seex soxna yépp. Seeni doom.
Xam nga Cheikh Anta Diop moom ñëpp xam nañ ne kàngam la woon, moom lim xamoon kenn xamu ko.
Déet, kookoo fi man.
Cheikh Ibra yoroon na ndeyam.
Way juru Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, waaw. Maa la wax Ca Ceytu, maa la wax loolu de.
Ca Ceytu.
Kooku kenn du làmp laa la wax.
Koy doomi ndey sëñ Moustapha Ceytu.
Gis nga Cheikh Ibra Fall ma daa mat a waxtaane. Gis nga geru 14 18 bii ñuy wax. Lii ma lay wax nag ca France laa taxaw foofee ca Champs-Élysées foofee.
Champs-Élysées.
Ne leen bu dul woon ak ñii ma leen di limal, liste bii ma yor, ay allemand ngeen di làkk yéen.
France gépp allemand la ñuy làkk.
Maa la wax loolu.
Waaw, parce que si ce n'était pas les Noirs, je bombarde la France dans 24 heures et je mets De Gaulle dans un bouteille et je lance dans l'océan Atlantique. Loolu bi ko Hitler di wax, baat bi nga wax a taxoon.
Sëñ Mamour, mbaa xam nga ne Cheikh Ibra Fall cey sëñ Tuubaa lu ma si yittewoo bu duggee ci noppam Cheikh Ibra loolu saafara wu na. Blaise Diagne, Blaise moo ñëw fi sëriñ bi ne ko France dig nañ ma der bu ñuul bi ma doon diglul ndimbal lii ñu bëgg muy soldaar, ne leen ku leen ci dimbali luy seen moomeel maa ko yilif fii ci Sénégal. Lii ma lay wax nag, Baye Abdou Niang ma ko wax.
Baye Abdou Niang mooy kan?
Baye Abdou Niang.
Avant tout.
Nee na ma 1913 su ma jumu wala 14 laa gane jamono ci njaarim. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci laa njëkk a sukk jox sama bopp ak jaxaay laa jébbaloo. Moo ma ne ci làmmiñam jaxaay ga keroog ba ma ko yoree, téye ca laaf ya, téye ca tànk ba, mu yëngal laaf gi mel na picc, mel na njanaaw, maanaam comme naat. Cheikh Ibra toll ma ca palanteer ba, ma gis lu waaye am di ko joxe, ma raam ba sës ca na ko jàpp, mu téye ci, mu yëngal laaf yi, mu ne lii lu mu doom, man ak jaxaay. Am ku ne njege, am ku ne ngoob. Cheikh Ibra Fall naa déglu leen doom, docteur buy laaj ka yor fay métte sañ a wax lii lu mu nee man ak jaxaay. Mu ne ma yow noo tudd? Baye Abdou moo ma ne. Ma ne ko Abdou Ñang. Am ñoo naan ma Abdul Xaadir, waaye Abdou laa tudd. Cheikh Ibra Fall naa xëyee doom, xanaa dooy mëti Fall sans moom. Mag ñi toog ne ko ah waaw, kii de sëtu Modou Fatma ak xëri xumba. Mu naa kii maa ko jur ndax ndeyam maa ko jox Babacar Ñang baayam. Daan naa sa baykat mas na maa laaj ay barkeelu, ma laaj Ahmadou Fatma sama mag ne ko ana mëti mag ma séddoon, mu ne ma Roqee Fall sa moom moo ko yóbbaale Ndar ca kër Modou Gueye Awa Fall. Ma ne yónneel leen ma ca ndax kii kat laajut barke, soxna la bëgg. Cheikh Ibra Fall joxoñ ma ne ma kooku mooy sa ndey. Kooku moom ma wax lii may wax. Moo ma ne keroog sax la tax ma xam ne Cheikh Ibra kenn du moom, ndekete ñem yar kenn ku ne am na lum la yaree. Nee na moom bi mu téye jaxaay ga moom Cheikh Ibra Fall dafa wax ma Barak Fall may alalam na ko téye ko te wutal ko kër kaaf lay wax de. Daal di wax bàyyi ma Barak nag lu baax ci moom.
Bàyyi ma baare na ko Fall loo ko tàmmul. Cheikh Ibra Fall na ko lu ñu rayet nañ ko jox xol ba, ndax xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Fall noo digle? Mu ne ko da ciy sëpp Sàll yi, bu reggee siggi, bu xiifee sa gàtt. Dégg loolu ni Cheikh Ibra Fall daan wax ak mag ñi. Waaw, ñoom xamuñu ay déedéet ak xawma de.
Non, Sénégal waxtaanuñu.
Déedéet.
Koo koy waaja.
Kooku lañ war a waxtaane. Moo tax ba Beles ñëwee nag, góor gi Abdou Ñang ne ma nag Beles daal di wax li sëriñ bi, sëñ bi yónnee fi Cheikh Ibra Fall.
Barke Sëñ Tuubaa mooy mooy affaire.
Maam Cheikh woolu Baye Yaaram Mbay, laaj ko ni ñuy defee soldat. Mu ne ko dañ lay testé, nga am nga mat 50 kilos, ñu nga am wér, am kattan, ñu peese la.
Kii mooy Blaise Diagne.
Waaw, Beles Cheikh Ibra, waaw, ma ngoog de. Lépp mooma moo ñëwoon ci ku tedd ki ñooy boo ko fi Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh daal ne ah doom nañu wutal bascule bi ñuy peesee, ñu xam ba xam ñan ñoo mat ngir mën a dem soldat. Góor gi moo ma ne Baye Ablaye Dramé mii jur Baye Dame Dramé mii tey nekk sëñ Fallu.
Ay Dame Dramé.
Waaw, secrétaire sëñ Fallu ba woon baayam.
Waaw.
Këram lañ jëli wuti bascule ba. Cheikh Ibra Fall ne bu amul bascule dem leen ca Live Vert, sama xarit tubaab bi dëkk ci raay bi ci njaareem. Ñu indi bascule ba, maam Cheikh jug wuti bascule ba, doo nga yuuxu. Sëñ Modou Moussa Fall jug na, lu ma fiy def, sama baay dem. Fekk booba sëriñ Falilou Fall moom mii nga xam ne mooy taawu Cheikh Ibra Fall, te sëñ Fallou Fall kat Fat Fall Wade ko jur, maam Fat Fall Wade, Yirim Mbañig Wade ko jur ak Asu Njaay Njare, gendar lañ dëkk. Mbokkum Ablaye Wade la, ndax ma tóola
Wan nañ la léegi Ablaye Wade ci guerre.
Ok.
Léegi ñu indil la ko.
Ma ngoog, ma tóola Wade.
Moom it demoon na guerre, président.
Jeex na tàkk. Léegi nag xoolal 14 18, léegi wane na nag sëñ Falilou Fall 14 la dem, moom la solo. Waaye lii ma lay wax nag 1918 la, dinaa ci dikk. Bi Beles waxee loolu ba Cheikh Ibra Fall waajal, sëñ Ablaye Fall ndara njëkk a yéeg ne njëkk a taxaw na sama bàyyi nar a dem ma dem. Bassirou Fall Awa Jaxate mooy magam.
Fall Ndar.
Ma ngoog, doomu Cheikh Ibra Fall la. Waaw, moom it Fat Fall Wade, maam Fat Fall Wade ko jur. Xoolal Modou Gueye Awa Fall.
Mooy sëñ Fallou Fall.
Ak sëriñ Modou Gueye Awa Fall. Sëñ Fallou Fall la sol li nu roog mbaxana féete nii.
Sëñ Modou Gueye Awa Fall.
Sëñ Modou Gueye Awa Fall moo féete ne yor lu mel ne yet.
Moo féete càmmiñ.
Waaw, sëñ Modou Gueye Awa Fall mais soxna Roqaye Fallum Cheikh Ibra Fall mi bokk sëñ Ablaye Fall Ndar ndey ak baay, moom mais moo ko yoroon, moo jur aji Awa Gueye ma maam Cheikh Anta Mbacke yoroon.
Ah, kon kat kii sunu sëriñ la.
Waaw, doon jëm njëkk a am ak maam Cheikh Anta, Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee. Maam Cheikh Anta dippe na doom maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa aji Awa Gueye ko jur. Kii mooy baayam ak Serigne Gueye Roqee ak Cheikh Gueye Roqee ma newoon ak sëñ Mortala Fall. Gannaaw si lañ jël sama Roqee Fall, gannaaw bi sëñ Modou Gueye Awa Fall nelawee, lañ jël sama Roqee Fall jox ko Baye Mor Ñang tey ba mbay mu am ci sëñ Amdi Ñang imam di maag moom a nekk ak bàjjan Awa Gueye.
Sëñ Amdi Ñang.
Ba min wi ci guddi ca njaareem.
Baax ndeysaan.
Léegi nag pour ma wax la nag soldaar sa keroog, sëñ Bassirou Fall mu soxna Awa Jaxate Jóob moo njëkk a yéeg, ñu peese ko mu mat. Wàcc sëñ Ablaye Fall Ndar yéeg, ñu peese ko. Wàcc Baye Cheikh Modou Fatma yéeg, wàcc Baye Cheikh Tall Galaw yéeg, wàcc sëñ Yaaram Mbay yéeg, wàcc Baye mu Sekk Sarsang yéeg, wàcc Baye Ibra Cun Sàmba Naar yéeg, wàcc Baye Moustapha Kane yéeg, wàcc Baye Cheikh Diop Daaray Pajaas doon maam Samba Diop la ca Ndar yéeg, wàcc Baye Sekk Gànjaay yéeg. Liste la ba mat.
Sëñ Tuubaa.
Doo ngay xoolal Cheikh Ibra Fall na doy na, doo ngay yuux na duñ fi des. Maam Cheikh ah doom am leen dal, bu ëllëg jeexul santaane du jeex.
Bu ëllëg jeexul santaane du jeex. Kon de xanaa miiru université bi ci santaane yi la ba tey.
Ah Waaw, moo tax itam de gis nga na mel de si ñam di asan.
Arke sëñ Tuubaa.
Bu Cheikh Ibra Fall duru sa joxe loxo.
Sëñ Amdi Xadi Fall. Soo të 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 université bi démb laa ko romb may jóge Daaru Muxti waaye.
Di.
Waaw, continuer.
Kenn du Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mamor, gis nga ba loola amee ñu départ nag, lu doy waar ca xew.
So
Lu doy waar a xew nag ca yoon wa.
Ah.
Waa Allemagne yi bënn gaal gi.
Maanaam tirailleurs yi, bato biñ ne.
Bato biñ nekk.
Bato français yi ñu nekk.
Ma ngoog, Allemagne yi bënn ko, te booba nja taalibe yi rek la def. Matoon nañ 313 nag yoo xam ne Cheikh Ibra yable woon na ko ci par ay convoi. Waaye mag ñi boo demee liste 313 yoo xamante ni bii ñi demoon, genn wàll gi yëpp Cheikh Ibra Fall leen joxe. Ñi seeni baay demoon na ngi dund, garaat ya seeni baay, médaille yéen jëlee ca soldat sa ñi ngi ak moom.
Ah, Baye Cheikh Mbaye yaaram de gis naa nga def ak moom émission.
Jeex na tàkk.
Moom mi ngi dund.
Baye Yaaram Mbay baayam bokkoon na ci ñi nga xam ne danaa la nettali sax loolu ba ñibbisee ca soldat sa la ko waxtaane Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, Baye Cheikh Modou Fatma ma ko fekkee ko wax nee na ma. Waaye danaa la wax leen de, gis nga bañ bënnee gaal ga, Cheikh Ibrahima kenn du moom. Ndekete ki leen yebal mi ngi ànd ak ñoom ci biir ndigal, xam moo leen tax a dem ku tedd ki, ndax de mbaa xam nga ne dañ leen a jullee julleem néew laataa nguy départ.
Ah.
Maa la wax loolu. Ña doon gas raay ba bàyyi ko njaarim jëm Touba 1929 ak soldat si doon dem 14 18, sëñ Touba da leen a jullee julleem néew. Ña doon gas raay ba nag 1929 sëñ Mourou Moussa leen jullee. Baye Abdou mii ma lay wax nee na maa ngi ca sàppe sa taxaw keroog, Cheikh Moussa Mbacke sol mant bu sokola ak laafa.
Sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha.
Maa la wax loolu. Waaw, 1929 ñu tàmbali raay bi.
Sëriñ Modou Moustapha. Ndeysaan.
Ña doon dem soldat nag 1914 sëñ Touba leen jullee julleem néew, ne leen ku ci faatu mel na ne ku ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sa faatu Badar. Badar lañ leen garanté.
Danaa la wax loo xam ne keroog ba ñibbisee sëñ Tuubaa leen ko wax ci njaareem, Cheikh Modou Fatma ak sëñ Ablaye Fall Ndar mu mujj a ñëw. Keroog ba gaal ga bëttee laa lay wax, ñu dajaloo di sikkar, capitaine u gaal gi wax ak Baye Modou Mbaye Issa.
Mais lu bënn gaal gi?
Dañ ko bënn, almaa ko bënn.
Maanaam missile lañ ci dóor wala dara?
Ma ne xam naa nag la ma mag ñi wax mooy dañuy dox ba mu yàgg daal, capitaine bi ne leen gaal gi moom Ñeent nangami waxtu buñ ko defee ñëpp dee, lépp di ndox.
day suux.
Am na ñuy tàng di génn, am ñuy sikkar di tudd Yàlla ci biir gaal gi. Maa la wax loolu de.
Ndeysaan, gaal gi dëngañ jëm.
Moo xoolal Capitaine u gaal gi Wax ak sëñ Baye Modou Mbaye Issa na ko yéen a ngi dajaloo def li ñuy wax santé, xanaa xamu leen ne dee fi sës.
ci biir ndox. Bënn na.
Ñeent waxtu duñ ko def te deewuñu. Baye sëñ Modou Mbaye, xoolal sëñ Modou Mbaye Issa, Baye Modou Mbaye Issa wax ak sëñ Bassirou Fall. Sëñ Bassirou Fall nee Baye Modou Mbaye Issa nee na Baye Daouda Mbaye ngi dund de, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mooy moom maam Cheikh Ibrahima Fall, Bassirou Awa Jaxate moo topp sëñ Modou Moustapha Fall, yaa Awa Jaxate Jóob ko jur.
Sëñ Bassirou Fall mu maam Cheikh Ibrahima
Ba loola amee sëñ Bassirou Fall moo gën a posatam, xoola génn ca gënn yi ñuy tuxee, rocc xobu poon def ko ci gënn ga, wax ko ñu wax yaat ma biron café muy desu ndékkeem, mu sotti ko ci gënn gi ba café ga tuuru ba mu fees mu tuuru. Sëñ Bassirou Fall joxoñ ko jant bi mu saxaar jàpp. Waaye Modou Mbaye Issa nee na mu gàll ma loxoom, nee na piis benn bëtam ñoddi ba saxaar sa génn, nee na mu sànni saxaar sa jëlu jëm kaw, tubaab bi tàccu na ma. Modou Mbaye Issa, Bassirou Fall la may wax de, Modou Mbaye Issa mën a Fall mu ne ma waxal kap gaal gi, waxal capitaine gaal gi, nee ko bax li yii ci biir gaal gi yi war a lonk kënu yi ñu war a xeexe bu ñu wàccee ci la ñoom ñaa njëkk a garanti teg ci tubaab yi. Nee ko daañ dem France ba wàcc, tubaab yëpp wàcc, luy xew ci gaal gi day xew, nee ko garanti lalu ci sama barke Baye ak sëriñam. Maa la wax loolu de. Te Baye Cheikh Tall Gallo kat nee na, xoolal lii may wax, demal ca waxtaanu Murid Sadix, sëñ Modou Ablaye ñu ko nettali, nee na Baye Cheikh Tall moo ko ne Cheikh Ibra Fall la toog fi njëreem, gaal ga bëtt mun a bërët na xee doom gaal ga de bën na waaye du diig, ñu ne tekk mun a sëñ Bamba na ca bopp ma na ca genn ba.
Oh, googu gaal de am na sécurisme nag.
Waaw Fall, ah loola nag ñu daal di waaw moo tax bañ demee nag ba nga xam ne guerre bi kii na.
Yoonu yi beneen affaire.
Serigne Waaw, Serigne Falilou Fall nag bi Yàlla dogalee moom mu des fa 1914, lii may wax, ñam jiite woon ku ñuy wax Baye Moustapha Kane, mooy wajuru Serigne Falilou Kane ambassadeur, ñu ngi koy ziar, mi ngi fii ci Ndakaaru dëkk Njaareem. Baayam moo jiite woon ñi Serigne ambassadeur Falilou Kane, baayam moo jiite woon ñi Serigne Falilou Fall jiite woon. Waaye nag ba loola amee nag, ndax danaa la wax benn mbir de, est-ce que xam nga ne Cheikh Ibra Fall, sëñ Mamor mat naa waxtaane de.
Barke sëñ Tuubaa.
Xoolal Fat Fall Wadd, ñaar la am ñu góor, muy Serigne Falilou Fall ak Serigne Ablaye Fall Ndar. Kenn ku jigéen la ca teg muy soxna Roqee Fall. Léegi nag diglu lii ma lay wax, 1914 Cheikh Ibra Fall yabal Serigne Falilou Fall mu faatu fa. Mbaa xam nga ne sëñ Fallou dellusiwaatoon na ba demaat.
Ñëwaatoon na.
Ñëw na, jël na congé ba ñëw. Keroog ba muy dellu, Baye Mbaykan Xandi moo ma ne.
Loolu lañ naan gis drapeau.
Ma ngoog delsi na, bàyyam di ko ñaanal mu war a dellu, sëñ Mor Moussa Fall di ko gunge. Baye Mbaykan Xandi nee na ma dañuy romb Cheikh Ibra Fall di dox ba mu yàgg, maam Cheikh ne hee doom Fallu Fall a gore, Fallu Fall a gore, wax ko ñetti yoon ne ma ngay dem, moom de wóor na ko dellusiwaat te tiitu ko. Xam na li xew de Cheikh Ibra. Waaye xoola ba mu fa desee, ñu wax ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne nañ yebal sëñ Ibrahima Fall Ndar. Xoola ñoom ñaar ñu bokk Ah.
Saxaar gaa ngi. Saxaar gaa ngi bi ñuy dëpp Caaroy la ñu wàcc.
Waaw.
Caaroy 44 tudd nañ ko fa sax benn lycée.
Maa ngi koy gis. Danaa la wax leen de, keroog bi nga xam ni sa borom dogal na ña ngay dem nag, bi nga xam ne Yàlla dogal na ña ñoom dem nañ, biñ ko waxee Cheikh Ibra Fall na ko Fallu des na fa, xam nga la wax 1918 nañ waaye Ablaye Fall Ndar mu dem. Sëñ Ablaye Fall Ndar ak Serigne Fallou Fall ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne jëlul kenn ca njaboot ga ca des de ci seeni doom, daa jël ñaar ñi bokk ndey ak baay boole leen, kenn ka dem des fa mu yebal ki ci des. Xoola yaay Fat Fall Wade may seen yaay, loola nag xaw koo def ak jaaxle.
Day metti nag.
Wax nañ ne nag jooy na ca ndeysaan. Ñëw fi Cheikh Ibra Fall, waaw na ko ah Fallu Fall rek laa amoon ak Ablaye Fall mii, Fallu des na fa, Ablaye dem, bu fa desee ma ñàkk. Cheikh Ibra na ko Fat Fall toogal te muñ, Ablaye Fall dina dem ba dellusiwaat te yaay ñëw àjjana wax ma ko. 1953 sëñ Mor Talla nelaw, sëñ Ablaye Fall Ndar toog xalifa ànd ak sëñ Fallu ci carrière bi ba 75. Mboolem ku Cheikh Fall jur moo ëppale lu mu toog xalifa. Sëñ Ablaye Fall Ndar liggéeyal na Sénégal réewam, liggéeyal na sëñ Touba, liggéeyal bàyyam Cheikh Ibra Fall.
Xam nga sëñ Mamoun, moo tax wax naa ko fi daaw, parce que ren sax 4 avril bi fekkul ma commencé waat émission bi. Daaw dama ni waroon nañu mboolem corps yi nga xam ne dañu nekk ci armée bi yépp, muy commando, bataillon para ñoo nekk foofu ci camp bi, transmission, bat arti, armée de l'air, armée de terre, mbooleem compagnie yépp, bis jot, même bu ñu ko deful jour 4 avril, ñu defal sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Fallou Fall Ak sëñ Ahmed Si.
Waaw, sëñ Ahmed Si.
Sëñ Ahmed Si mooy doomi Alaaji Malick Si. Ñu defar leen prise d'arme. Waaye comme ñaar ñee dellu si wuñu, muy sëñ Ahmed Si ak sëñ Fallou Fall. Mais sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñëwaat te mate ko sëkk, ak sëñ Bassirou Fall mii nga wax.
Waaw.
Xam nga tey waroon nañ leen a defal prise d'arme. Président Ablaye Wade ngi nii. Bokk na ci les anciens combattants, mi ngi noonu, moo ne ci dëgg ci digg bi.
Waaw.
Waroon nañu defal leen prise d'arme. Parce que bul fàtte ni bi Blaise Diagne jëlee réew mi ba war a ñëw fii, yilif France 24 heures, muy deuxième guerre mondiale.
Waaw.
Booba France dañoo mujj ne.
39 45.
Waaw, dañ parce que lii def nag France 24 heures. Te Blaise, sëñ Tuubaa ko ñaanal. Sëñ Moussa Ka nee na li tax mu wat carte ya ama balsa si dafa liggéeyal Bamba ama jëy sa si. Waaye ba mu waree jóge foofu war a ñëw nag, rëkkal nañ ko ay kënu. Célébré nañ ko. Ñaari yoon yi mu wàcc Ndakaaru mat la waaru képp kuy wàllu ci biir, sëñ Moussa Ka ko wax. Wala yoon jëmmi buurub tugal la fi accès di ku nuy woowee ci français ministre. Naka mu jub Ndakaaru seen kënu yi dal keleyong ya ak musique yaa ki tàmbu. Keroog gouverneur ca xaadam ya la bokkoon, sañu koo yedd sax, dañ ko bind lettre. Mu ne général yi daal di wëq quartier yi jiital. Loolu nag yaakaar naa ni jekkoon na fii.
Waaw.
Parce que am na soldat bu mës a suux ci guerre bi. Allemand yi nar ko faa fekk. Keroog général bi da ne ku jëli soldat boobu ñu jam. Parce que faatuwul, parce que gis nga, xam nga guerre dafa am problème. Tey bu ñu àndoon di guerre ak comme par exemple beneen dëkk, man bu ñu ma jamee ma blessé, dañ ne boo ma mënta gàddu ti da nga maa war a faat.
Waaw.
Léegi nag sëñ Ablaye Fall Ndar daal ne bu ko kenn faat, danaa ko jëli ci doole Seex Fall. Ñu ne ko kon ñu nomee la grade.
Damaa la wax loolu, te loolu sax doguma la. Waaye am naa ci firnde, li ngay wax lu wóor la.
Demal kon yaay dem.
Xoolal.
Foog nga ko dugg foofu.
Ma ngoog, am naa ci firnde, ndax gis nga la waral ñu mujj ñibbi si moom sëñ Ablaye, mbaa xam nga ne moo mujj ñëw. Waaw, Baye Cheikh Modou Fatma ma àndoon ak moom nee na ñoom ñaar ñoo mujj ñëw. Ñu ne ko lu tax? Mun na ñi seeni loxo dagg comme ni nga ko waxee ak seeni tànk, ñi am blessé lañ toppoon di leen recenser pour xam ñi mënta ñëw ak ñi mën a ñëw nuñ tudd ak fu ñu dëkk, tax ñu mujj ñëw. Biñ ñibbisee nag bay nuyu Cheikh Ibra Fall, sëñ Ablaye nee na dañoo ne dañuy nuyu si Cheikh Ibra Fall, mu banki loxoom. Cheikh Ibra ne dem leen nuyu seen baay sëñ Bamba, bu ngeen dikkee ma barkeelu ci yéen, bu ngeen dikkee ma barkeelu ci yéen. Nee na biñ dikkee ku tedd ki Seexul Xaddim ci boppam warga la ñuy taal, la ñuy defaral. Nee na sëñ Ablaye nee na warga wi bu ko layangee moom ku baax ki da koy sot ci beneen kaas, da ko tuur de. Nee na di xiim di ñu jox kaas bu mu xel li jox ma jox Cheikh Modou Fatma. Ba mu yàgg mën a sëñ Ablaye Fall Ndar nee na ko roog baat boobu la wax sëñ Ablaye ne damaa ruus.
Kan moo wax loolu?
Sëñ ku tedd ki Seexul Xaddim.
Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw, nee na damaa ruus. Si bàyyi bu moo ma ne bi ma ko laajee daf ma ne sëñ Tuubaa di ma wax sëñ Abdoulaye tamit doomi taalibeem képp may doomi taalibeem mooy wax sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Mu ne ma ñooñu ngeen àndaloon ku ñu liggéeyloo ba noppi ci yow ba doole mosal tuut tuut ci seen wërsëg nu ñu ko tuddee. Nee ma ne ko xanaa à la traité. Mu ne ma yegg naa fa ak yéen. Na ma xanaa na ma ndaxam mos li des ci seen dund yëpp seen bénéfice la, te ku ci faatu mu dugal àjjana. Léegi nag xoolal bañ fa jógee Cheikh Modou Fatma nag nee na bi ñuy jub si Cheikh Ibra Fall nee na sans bàyyi Cheikh Ibra man la waxal. Dañ ko jub mu ne ma Cheikh ma ne Fall, mu ne ma ndax xam nga déexañ le?
Ndax xam nga Déexañ le.
déexañ le? Waaw, mu ne ko Fall luy déexañ le? Mu ne ma xanaa ñaar ñu yëg mbir, kee fëx fa la, kee fëx, kee jiitu, kee topp ca, muy déexañ le. Na ma seen gaal ga ba mu bënnee doom na ngeen mujjee? Ma ne ko xanaa dajaloo di sikkar rek ba jàmm dikk ñu. Cheikh Fall mu naa doom naka la bënn ma yëg ko sëñ Bamba yëg ko ñu déexañ le, mu jiitu ronu gaal gi.
Ñu déexañ.
Waaw, mu jiitu ronu gaal gi. Xoolal ma yanu bopp ba, nee na mu yanu bopp ma yanu genn ba doom, xanaa gaal gi diigul. Mu ne ko de, mu ne ma defe naa du diig de. Loolu leen indi. Waaye ma wax la du doy waar, kenn du bay sekk gànjaay, kenn du bay sekk gànjaay.
Bay sekk Gànjaay.
Gànjaay. Gànjaay gi la dëkkoon.
Gànjaay la dëkk.
Waaw, moo tax sëñ bi gis na baatin bokkut ak bëti nen de.
Léegi nga ne Baye Cheikh Gànjaay, demal demal rek.
Sëñ Mamour, baatin bokkut ak bëti nen de.
Kenn du Baye Seck soxla ñun murid yi rek lañ soxla.
Waaw, am na mag moo wax ne ma xam nga moom demoon na 14 18 sax la dem ci dernière guerre bi. Seck guddi gu jot gànjaay lay reesee këram.
Lan?
Maa la wax loolu, Baye Seck gànjaay laa la wax.
Ma nga France di reere si gànjaay.
Ma ne Guddi gu jot gànjaay lay reerse.
Ndeysaan.
Waaw, baatin bokkut ak bëti nen de. Waaye bu la dara jaaxal sëñ Mamour, ku ñaan ñàkk bu jëndee am. Cheikh Ibra daa jënd di dara jomb ko. Waaw, daa jënd dara jomb ko. Cheikh Ibra daa jënd, daa jënd de.
Waaw, mais léegi sànq yaa ngi lim mag ñi, mais am na ñoo tëb mag ñi ko toppoon, man daf maa neex loolu.
Waa xam nga mag ñi Cheikh Ibra da leen a defar façon.
Ubbil ma téléphone bi ma xool ñaata nit laay jël, ñaata téléspectateur.
Xoolal.
Mu doog maa limal mag ñi.
Waaw, aca mën naa ne de.
Ubbil ma téléphone bi ma jël ñett rek.
Cey Cheikh Ibra Fall.
Doy na waa kay aha.
Xam nga mag ñi defar gi du defar gi moo dul yàqu, ndax fi ne boroom kër gi mas na maa dégg mu ne maamam wala baayam Ca defar ga la bokk.
Waaw, sëñ Mbàkke yu.
Waaw.
Waaw.
Ca Ndar.
Ba baayam dañ ko saraxoon Cheikh Ibra maamam.
Ma ngoog.
Wuy juróom ñu tuddee ko Cheikh Ibra, waaw.
Yaana tàkk defar gi nag moo mel noonu. Gis nga ki ñu daan wax sëñ Mor Ndiaye tombu del tomb cey cey waa ji waaye sëñ Mamour nañ si tomb sunu del waay.
Waaw, yàlla na tomb sunu del, barke sëñ Tuubaa.
Waaw, xanaa xamoon ne Baye Mor bi muy xëy si ci Cheikh Ibra Fall di ko fekk gébbu, Cheikh Ibra nee ko sa màqaama ci kaat la yam ñeent. Baye Mor fekk ñuy gas teen bi, teen bi tëbën na, Mor Ndiaye bërëngu dugg ci teen bi, yankul ci teen bi la ko war a Baye Mor bërëngu ne diir ci ñu ne dee na. Mook teen ba ba Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra nee na su ma yëree teen bi doom ndox mi day daw. Boo demee gébbu sax teen ba da nga bët ba da lañ mooy da nga koy gis, loolu ma nga ci gébb ba tey. Xoolal bi maam Cheikh nañu wutale toog ak bi Baye Mor jékkee-jékki na fi tax ci teen bi génn nes tuuti ñu gis Baye Mor toog yor sées bi di ko indil Cheikh Ibra Fall, loxoy mbubb yi tooy na ki kan la ci fere yi, ñu ne ko mën a Mor, mu ne mën a Mor Ndiaye, mu ne ko yaa duggoon ci teen te ànd ak ay goj, mu ne ko waaw, mu ne ko doom yaa génnaat te ànd ak ay goj, mu ne ko waaw. Maam Cheikh ne ko bi nga xiis ci sa màqaama ci ñeent képp la yam, waaye bi nga duggee ci teen bi ba génn tomb naa sag del xëyee ñeent gonto 700 mooy tomb del. Xam nga del 4 la nga tomb ko 700 la, mooy Baye Mor Ndiaye tomb del, Cheikh Ibra tomb.
Waa léegi est-ce que jarul ñu dem ba France taxawal fa bisu Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne lu mel nii da koy célébrer, sëñ Mamour Ndaw?
Danaa la leeral nag. Gis nga am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Doomu sëñ Mourou Ablaye.
Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom.
Doomu sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar.
Ah, moom sëñ doomu sëñ Modou Ablaye.
Mook sëriñ Cheikh Bintou Fall mii fi wut sëñ Mourou Ablaye ñoo bokk lépp.
Xam naa ko, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Gis nga kooku, maanaam moom day bu ab liggéeyam tax gëm naa ne Cheikh Ibra nangu na ko, waaye bu ko maam tegee loxo jàppale ko bu baax.
Ñëpp jàpp ci.
Ma dama laa wax na la lépp looy xalaat ne maanaam France war na ko gën a delloo njukkal Sénégal ngir ñooñee dana am, ndax moom boo ko fekkee France la muy doxee mooy 1914 ba 1918 sunuy maama fi ñëwoon tax ngeen am ndam tey, te loolu lu wér la nag.
Waaw, France de sëñ Tuubaa ko libéré.
Ma ne tey seen tunnel yee nga xam ne mën ngaa nuure fii génn ji Tëngéej te suuf biir suuf ngay jaar, ah ak yeneen ak yeneen ya nga fay gis, bu du woon a Cheikh Ibra Fall du am. Man maa la ko wax tey, ndax Allemagne yow xamoon nga ne yow Allemagne yi jekkoon nañ France ba noppi. Ñun dem nañ Allemagne, gis nañ la nañ meloon ak jamono boobu, ne wax nañ ñu taarix, nettali nañ ñu, xam nañ ne gars yi jekkoon nañ France tey. France tey bu amee ndam na ko sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te boobu li gën a yéeme sëñ Mamour, xam nga ne sëñ bi dañuy wax daanaka ci prisonnier parce que dañ ko téye, libéré wuñ ko. Résidence bee maa ngi fa romb bi rek ci Njaaréem, fa lañ ko téye 1912 mu bàyyi ko Gabon ñu wàcc fa ba wala boog mu bàyyi 1912 1912 mu bàyyi ko Gabon ñëw 7 ak ba 1903 ba 1907 mu wàññi ko waat.
Sëñ Modou Mbaye Samb. Dafa mel ni moo war a dugg téléphone soldaar.
Aha, soldat.
Bisimilah.
Kooku de kooku.
Yokkal ñu foofu.
Kooku moom Baye Cheikh Ndaw tax mu bëgg ko.
Bisimilah. Bisimilah. Dafa mel ni rëcc Baye Modou Mbaye, yow foog nga dugg, mënta ñàkk ndeysaan. Xam naa dañ koy mottali ko Baye Modou Mbaye Issa rek.
Waaw, Baye Modou Mbaye Issa, waaw.
Baye Modou Mbaye Samb, Baye Modou Mbaye Issa.
Waaye Baye Modou Mbaye Samb moom fu mu ne faaw njël ko mu dugg moom.
Ah, dana ñëw de.
Ndax moom bu ñëwee da ciy teg baaraam.
Non, xola yaram waa ngay lox.
Barke Sëñ Touba.
Waaw, parce que lii ñuy waxtaane moom, xam naa du ñàkk ñu def ci plateau. Parce que gis nga lii sëñ Mamoun nekkul ay waxtaanu une heure de temps ay.
Déedéet, dañ ko war a waxtaan.
Dañu war a toog benn guddi goo xam ni veillée lay doon ci lii.
Parce que soldat si gars yi dañ koy romb Waaw, soldat si gars yi dañ koy romb muy jàll rek te xamuñu nu demee.
Mbaye Samb mu toog.
Dañ koy romb di jàll rek.
Demal, yow la ñuy déglu.
Dañuy romb soldat si muy jàll rek te dañu ko war a bàyyi xel nag. Gis nga ni ñuy nettalee ngasum raay ma ngay gis muy histoire, nga xam ne dañ lay wax ne la 1929 ba 31 la raay bi àgg njëriñ. Cheikh Ibra lii la ca def, mag ñi lii lañ ca def, fii lañ tàmbalee ba ñu toll ndàngam. Cheikh Ibra ñëw na wax na ak ñoom lii, sëñ Manoune Sa ñëw na ba ñu toll dala ndula wax na ak nangam ak nangam. Noona la ñuy nettalee soldat si Cheikh Ibra Fall sëñ Touba Cheikhul Khadim joxe woon. Ndax danaa la wax leen de, gis nga bi sëriñ bi waxee mbirum soldaar Baye Abdou mooma ne am nañu ko ne tubaab yi seeni pexe sottiwul fu yow ñuy xool.
Bisimilah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mamoun Ndaw.
Ah, bisimilah.
Ñu ngi siyaar baax.
Waaw, sëñ Mamoun, sëñ Ngunda Fall da lañ koy wax, doomi Sëriñ Cheikh Fall mu sëñ Modou Mbend.
Ah, ñu ngi siyaar baax Fall yaram.
Borom émission bi dugg na.
Sëñ Ngunda mu sëñ Cheikh Modou Mbend Fall.
Ah, ñu ngi siyaar.
Maris jàkkaarloo yéen.
Ñu ngi siyaar baax, yow day sa maama moom jotaay bi.
Waaye gis nga li ngeen di wax nii, xam nga lu ko lay taay?
Waaw.
Mooy ngor ak jom ak pas-pas, mag ñi loolu la ñamoon.
Cey.
Yett yooyu nag ku ko am boo bëggee liggéeyal sëñ Tuubaa dana yomb, waaye soo ku koo man di doon soo su dajewut yow rek mënoo liggéeyal sëñ Tuubaa moom ngërëm moom.
Cey.
Waaw, laytaay bi mooy ngor, jom, pas-pas.
Ndeysaan.
Yett yooyu nag moo manqué ci jamono bi ñu toll nii. Mag ñi nag loolu leen yàlla defaloon.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dolli tawfeex bu baax a baax. Ñu ngi teewlu jotaay bi parce que teewlu bi daa dàq woote bi, waaw.
Tubaarkalla.
Loolu laa doon duggee rek, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf Fall, moom doomi sëñ Cheikh mu sëñ Modou Mbenda.
Modou Mbenda Fall, waaw.
Waaye alhamdulilah, doomi sëñ Cheikh Modou Mbenda.
Kii kon maamam moo daan dawalal Cheikh Ibra, di doomam di dawal. Xam nga sànq da nga am foo dugg.
Waaw.
Mooy ni bu buur yi ni mu leen indee. Sëñ Moussa Ka moo ne ma njëkk laa limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa, Bambaa ko jox Cheikh Ibra Fall moom yoon wa. Ndar la ko fekk daal di jooy ba xaaju. Tuubal ko, raamal ko, maroo di réccu. Cheikh Bamba naan ko mbaaxaan ba curun maro xëye keroog ca Jurbel teena noo maro.
Ci
Mu naan ko Firawna sax bu tuubaloon Moussa Ka lim. Ah, ñu jël kooku. Sëñ Mamoun jël.
Sëriñ Mamor Mbaye.
Waaw.
Kooku sëñ Xaadim Samb.
Xaadim Samb, jëwriñu Cheikh Bass Abdou Khadre.
Waaw, jëwriñ Cheikh Bass Abdou Khadir, sëñ Xaadim Samb.
sëñ Xaadim.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay siyaar bu wér a wér. Keroog ñoo ànd Daaru Xafoor.
Aha di.
Moom nga doon jox mbuusu fruits yi. Xam nga moom Samb la sant. Samb nga sant, moom nga doon jox mbuusu fruits yi.
Le sëñ Ndaw daal li ma ko xamal mooy.
Waaw.
Daaru Xafoor daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Sant nañu sëñ Badara Baro bu baax a baax a baax.
Waaw, moom murit la.
Moom daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Nee naa gars yi ma kuy wër Baye Fall pire original, demal ba Daaru Xafoor nga laajte sëñ Badara Baro.
Te noonu nga gis noonu la mel, xam-xam bi noonu la mel ci Cheikh Ibra Fall de.
Kee noo kéemaan la, kéemaan la, barki borom Tuubaa.
Cey.
Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, amin.
Ba li muy yéenee liggéeyal maamam ja, maam Saliou Fall, lépp mu matal la ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Amin, amin, amin.
Yéen it ñoo ngi leen di ñaanal.
Tubarkàlla.
Ndax émission bi ngeen def yëngal ngeen ñëpp.
Alhamdulilah.
Fii ñu nekkee ci Caaroy Tali Maam Jaara.
Sama koñ.
Gaa ñëpp a ngi toog teg café Touba gi jàkkaarloog télé bi.
Ndeysaan.
Di seetaan.
Cey.
Waaye li ngeen di wax, maam dugg na murid dugg yoo xam ni mënuñu lu dul ñaanal leen ci barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax Serigne Touba mbiram dafa yéeme te yaatu.
Alhamdulilah.
Ndax keroog ku teew foofu ci Daaru Xafoor, nga gis la fa xew, la fa am màggal gi, maanaam ni ñu ko géré. Yëfi mbayee di nag moom, mbayee di sawaay mbay mbaay la sant, yëfi mbayee ni moom.
Kéemaan la.
Waaw, moom kéemaan la, tubaarkàlla.
Est-ce que.
Waaw, baatin ba fa feeñit ak la fa ne lépp.
Waaw.
Boo fa taxawee di nga ko yëg.
Cey waa ji de.
Ba ñu fa jugee noonu, wax dëgg Yàlla, ñu jàll Daaru Muxti.
Mais sëñ Xaadim, avant Daaru Musi am na dëkk boo jaar. Bu ñu jaar maag yow.
Touba Fall lañ jaar bi ñuy dem.
Touba Fall fa la sëñ Modou Safa Fa lañ jaar.
Ah, Touba Fall, ah.
Touba Fall.
Waaw, Mbaam Fall la tuddoon.
Waaw, fa lañ jaar Boobu nag bëgg nañ seen ndaw nga dugg ci tuuti.
Sëñ Bara ko tuddee Touba Fall. Waaw, Touba Fall.
Waaw, bala émission bee jeex nga laal leeral ñu ko tuuti.
Waaw, élément baa ngi foofu sax.
Waaw, voilà, ma ngoog.
Sa waay wane la.
Ak it màggal gi keroog laaj naa ko sëñ Badara sax mu wax ci lu kawe, leeral ñu ci loo xam ne.
Waaw.
Lu yéeme la.
Ndigalal sëñ Touba la woon de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moom daal sant nañ leen bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di leen ñaanal comme ñi bëgg a dugg ci ginnaaw dafa xaw a bari. Waaw, ñu ba yaatal ñeneen ñi rek mën a dugg.
Jërëjëf Sam.
Ziar nañ bu baax Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir.
Ndeysaan, tubarkalla.
Bu baax a baax a baax ak suñu Serigne.
Keroog yaa ngi koy seeral liggéeyu Daaru Xafoor bi foofu sëñ Badara.
Wax naa ko lépp, wax naa ko lépp ni sëñ Badara taxawee.
Ndeysaan.
Ak lam fa def ak na mu doxale ak ni nga xam ne murite gi ci moom ak Baye Fall gi muy dund.
Maa ngi koy dégg.
Lépp leeral naa ko baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Waaw, kontaan nañ ci yéen bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñoom nag café gi foofu, xam nga ni sëñ Abibu moom sëñ Fallou sax naan si na fa café.
Ah, sëñ Abibu.
Waaw, ci foofu te it fi muy wootee sorewul ak tirailleurs bi ñu ñibbisee fi ñu wàcc.
Baye Fall, Baye Fall. Ah.
Parce que waaw, bi ñu jógee France, wàcc ci pooru Ndakaaru, train bi lañ jël, ñun leen dem leen xaar yi ñu caaro yi. Deuxième guerre mondiale bi nag mooy 39 40.
39 45.
Léegi 45. Waaw, foofu nag lañ leen faate. Parce que booba xam nga yóbbu ay nit ñu xeexal la ba noppi. Nga xam ni ñii tey sa budget bépp nga leen waroon a jox. Nga xam ni loolu du la arrangé, nga fekk leen fa, roose leen, faat leen.
Cey waa jële.
Waaw, ba loolu Baye Abdou Mboub danaa ko jëli interview. Nee na ma bi bal yi di tàkk maa ngi yor mbaam di root ci camp bi, maa ngi koy dégg. Bisimilah.
Cey waa jële, waaye jërëjëf.
Jëlal kooku.
Waaw, bisimilah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Mamadou Mouhamed, taalibe Cheikh.
Wàccal sa, yokkal sa kàddu tuuti te wàññi sa télévision.
Waaw, wàññi naa télé. Ma ne man la Mamadou Mouhamed, taalibe Cheikh.
Ah, waa kay.
Sa Mamadou Mouhamed.
Ziar baax.
Maa ngi leen di bëggee. Waaw, sama waa ji, maa ngi kontaan naa ci waxtaan parce que man taalibe Cheikh laa sax, waaye man moom damay déglu seen émission bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Parce que ñun ñëpp boo xoolee benn diine ba te ñun ñëpp ay jullit leen, te waxtaan bi sëñ bi di waxtaan moom neex na ma neex goo xam ne dafa dugg sama xol, ma ne xaar ma woote.
Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf.
Wax dëgg fa Yàlla moom neex na trop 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 trop, macha Allah.
Te
Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Xam nga kóllëre ak Cheikh Ibrahima Fall ak maam El Hadj Malick. Fi mu ne rek doy na émission.
Waaw, ndax danaa la wax leen de. Man de maa dem fa Looda ga ca Ndar.
Looda Looda.
Jëm ba kër Zawiya maam Alaaji Malick. Fa mu daan jóge di dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Gendar. Ma xool diggante bi. Te danaa la wax leen ne Baye Ibrahima Thiam wax na ne ci njariñ. Nee na Ndar la leen Cheikh Ibrahima magale. Waaye ba mu leen magalee ba noppi daf leen a yabal ci maam Alaaji Malick ne dem leen mu ñaanal leen. Nee na keroog kenn ku ne ci nun ñaanal nañ ñett lañ mu tuuf lañu ci bopp ma ñett dërëmi ngurdu. Ku jaxasoo woon ak Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax lépp lu Cheikh Ibrahima daan defal ku tedd ki Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Nee na.
Salaamaaleykum.
Ok.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi ñooy siyaar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Touba Wade, Touba.
Ah.
Touba Wade.
Touba Wade, foo yootee Touba?
Touba Ndamatou Touba Laat.
Yow de leer na ma ne murit nga.
Waaw.
Barke sëñ Touba, mën naa waat sa murit fii ma toog.
Yéen ñaar ñooñu toog daa sopp naa leen lool.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Tubarkalla.
Yàlla leen sëñ Touba defal tawfeex waay.
Amin, amin, barke sëñ Touba.
Ku leen bëgg laa, yàgg leen a topp.
Amiin, ndeysaan.
Sama sëriñ bu émission bi muy def Lamp Fall.
Waaw, tubarkalla.
Dama koy topp.
Jës bu murit ak jotaayu murit. Jotaayu murit moom Yàlla def na maa ko ubbi moom.
Waaw Fall.
Man maay kiñ fa njëkk a dalal moom.
Waaw.
Jeex na, jeex na, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan ah.
Sopp naa leen lool de.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jaajëf.
Waaw, maa ngi dëkk Touba Kër Baye Laat.
Ah, ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, di siyaar naa leen, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Aha.
Waa kay, maam El Hadj Malick ku jaxasoo nag maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaw, déggoo woon nañ lool, daa nañ def jotaay. Baye Ibrahima Thiam nee na fekk na seen jotaay ba tey, daa nañ bokk yendu. Waaw.
Léegi sëñ Maamun, nit ak Cheikh Ibrahima Fall, loo ma ci mën a indi? Niteem, intelligent am, pédagogue am, maam nga xamante ne tubaab yi ci boppam ñoo jëkk a seere wax ne signalement très noir de peau, taille au-dessus de la moyenne, frontaux élargis, chevelure crépue et broussailleux, œil petit et vif, arcade sourcilière saillante, bouche grande, nez épate, alliance dans le pays, marié avec les femmes les plus nobles du Bawol et du Kayor et de Sine Saloum, descendante directe des anciennes familles royales indigènes, Guit et Drobé.
waaw, Cheikh
Ces familles ont été rivales pendant plus de 300 ans. Ce femme se nommant premier Gagne Siri Fall, fille de l'ancien Damel du Kayor. Emery Ngone Fall, deuxième Gana Diop, troisième Koumba Thiélémane, et tous les deux filles du Damel de Lat Dior. Quatrième Lalla Aïssata Fall, fille de Samba Laobé, tuée à Tivaouane par lieutenant soviétique en 1886. Cinquième Benda Fall, veuve de Demba War. Ñu jël kii rek nga demal ma ci nite gi. Bismillah. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mame Mor Mbaye, Moussa Dia, Touba Darou Minane.
Kooku?
Moussa Dia.
Waaw.
Sëñ Moussa.
Sëñ Moussa.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Ñu lay bëggee bu wér a wér.
Tubarkalla.
Di leen bëggee bu baax, maanaam bu dul émission sax jataay bi dafa jëkk a neex.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Ndax ñaari soldaar yi suñu Bamba Cheikh Fall ñoo fi toog.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Tubarkalla.
Ñun amul lu may di leen ñaanal daal, yal na leen lu bon seexlu.
Amiin, amiin.
Ndax yéen da ngeen am foo leen féete dongo yi ci yoon bi.
Ndeysaan.
Daa nag tey daa mel plateau bi moom daa bàyyi faale.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax maanaam da ngeen maa laal, ndax man amul lu may suñu am suñu Ablaye Fall ndax.
Waaw.
Ndeysaan.
Te yaakaar naa ne émission tey moom émission Baye Fall la.
Waaw.
Kon nag suñ Cheikh Fall la rek. Kon ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, te rafetlu émission bi, di rafetlu lépp li fi am rek.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ñun daal yéen suñu référence, seen suñu référence yoon, wax dëgg Yàlla. Jamono ne si saxaas na daal ñoo ngi leen di bàyyi xel ci fu nu toll ak ci lu ak fu nu ngoon di toll rek.
Ndeysaan.
Di leen ziar bu baax baax, suñu maamu ndaw moom sax yu mu romb sama place.
Ndeysaan.
Sëñ Maamu Ndaw.
Mooy waaw, bu jógee këram sama buntu place lay jaar. Man xam naa.
Ndeysaan.
Xam naa bu baax, wax dëgg Yàlla.
Ah, ndeysaan, wax nga dëgg de.
Bu fa ñëwee te da nga koy baare ne ko doo jàll.
Ëpp naa def.
Am nga ci ndigal.
Non, bu rombatee rek téyel ma ko.
Maa sëñ maam moo moom damaa bëgg moom nga ziar fi màkkaan bi, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Màkkaan bi damaa bëgg nga ziar ndax daa di si Bamba Cheikh Fall la rek.
Barke sëñ Tuubaa, dëgg la.
Est-ce que.
Waaw, moom ñoo ngi fii ci Touba 28. Ja jërë ko sëñ Thiel Diouf Lambaye.
Ndeysaan.
Dinaa fa ñëw, dinaa fa ñëw.
Di fi liggéey sëñ Bamba Cheikh Ibra rek nag.
Waaw góor.
Jërëjëf.
Waaw, lenn loo xam daal lu sëñ bi seexlu fas ñu yéene maanaam di ci dox ak a wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Touba suñuy télé daal, Touba TV, Lamp Fall Al Mouridiyyah daal mooy suñuy télé.
Alhamdulilah.
Waaw, ñoo leen di ziar baax tey ñaan suñu borom bi yàgg leen te wéral leen te sàmm kàllaama yi, Yàlla boole Yàlla bu leen deraay ci lenn lu jëm ci li ngeen nekk.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci barkeb Cheikhul Khadim, ziar nañ leen baax tey bëggee leen di bëgg nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati. Jërëjëfati murit boobu di wootee 28. Ah, sëñ Mamoun, dama bëgg sax ñu téye téléphone bi. Ñu continuer ci lii, ndax it waa bu fekkee Baye Modou wala ñu bàyyi ko heure bu Baye Modou Mbaye duggee rek. Baye Modou Mbaye Samb.
Waaw, moom mënut a ñàkk.
Bu duggee rek ñoo xam ne moom moo koy tëj, waaye buñ ko mënoon a may mu dugg rek, gars yi arrêté may ko mu dugg. Bu subaa tamit war nañoo defaat beneen émission.
Incha Tubarkalla, xam nga damay wax ne France tey Dañuy sant bu baax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mi ma lay wax.
nit ñi xam ko. Aha. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Doomi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar la. Bokk ak sëriñ Cheikh Bintu mii fi.
Xam nga loolooy jom.
Waaw, ñoo bokk lépp.
Loolu mu def mooy jom.
Waaye dama laa wax ne la ma ngay liggéey France, liggéey boo xam ne man dama ci teg sama bët, te Alioune Badara mat na ma seede.
Ndim.
Waaw.
Moom na ay manqué nga ndim.
Ndax képp ku fa am jafe-jafe wala nga am benn problème, dana la taxawu, dana la lijjanti, dana ci sonn. Moo xam ku tawat la, moo xam leneen lu mën a xew. Bi ñu demee nag ba nga xam gis nañ ne France 8 mai bu jot, mooy le 8 ci weeru mai, dañuy déposer mboolem anciens combattants yi, mboolem ñi ca faatu woon ci soldat yëpp, dañu leen déposer fleur foofu. Mu ne nag moom it, comme Serigne Fallilou Fall mooy maamam, moom it da koy déposer fleur. Waaye nag moom ni mu koy defee mooy bu gaa yi ñëwee, armée français beeg yëpp ba déposé ba kii ci suba gi, moom ngoon gi day ànd ak Baye Fall yi ak murid yi ñu Sëñ Mamour.
Looy wax nii? Ci fan la ci France?
Sëñ Mamour, suñ teeloon a waaj jotaay bi.
Damay dem ci fan la ci France?
Ci Champs-Élysées.
Champs-Élysées.
Waaw, fa lañ ko defee, mooy maanaam kay xolu France kay laa la wax, maanaam nga xam ne fa lañ taxaw daaw rek xasida wakkaanaa xan yi di jolli.
La ilaha illallah.
Sëñ bi xoolal jës buy sikkar si turu Yàlla wi, maanaam dama dugal ci internet bi ngay gis lépp.
Non, loolu moo ko gis, dama koy télécharger, sëñ Ousmane dina ko télécharger wan ñu ko.
Ñu maanaam ñu sargal Serigne Falilou Fall, wane ne doomi Cheikh Ibra Fall la, moo def taawam, sëñ Touba Cheikhul Khadim moo ko yabaloon fii ci France, fi la tëdd tey, te moo tax tey France am ndam laa la wax.
Bien sûr.
Soldat soosu, ndax booba mag ñi yow xam
Maanaam mooy li nga wax rek, moo tax nga dem ba France ne leen yéen kii a tax làkku leen ni allemand.
Làkku leen ni allemand.
Waaw, Hitler moom natoon na ko.
loolu Sëñ Sidi Diop.
Ñëw na ba digg France, mu dóor fa drapeau.
Ma ngoog.
Drapeau Allemagne di lëmbe France.
Di lëmbe France.
Sëñ Touba ñëw jëlee ko fa. Seex Fall ko fa
Xoolal, dañoo jógee foofu dem Allemagne. Sëñ Sidi Diop ànd ak ñun ndeysaan, di ñu won lu bëri ci loo xam ne ci jamonoy guerre bi la xewoon, pour xamal ñu rek nañu sëñ Touba xeetali na France, te booba français yi ñoo ko téye.
Dellu am.
Nee naa la 1907 bi mu jógee Jolof ñëw wàcc njaarim gii, Baye Laye Gueye ak Yéli Manel wutal ko ay néeg. Ñu sampal ko ko foofee Ma ngoog, ñu sampal ko ko foofu ci résidence booba.
Baye Laye maam Cheikh Anta ma.
Sëñ bi ci loxo la ne sëñ bi bu fekkoon ne libéré na, bu jógee bu ñibbisee Touba la jëm, waaye dañ ko téye njaarim résidence surveillée. 1927 bi mu làqal door a dem Touba.
Waaw.
Waa prisonnier comme dañ ko téye ba pare ñëw di sàkku ci moom ndimbal.
Ah.
Waaw, soldat Dañoo sàkku ci moom ndimbal te dañ koo téye.
Waaw, loolu nag question la moom.
Léegi nag France nag laa la wax ne la tey saa di foofee le 8 yow koy waajal 8 mai rek. 8 mai moom boo bëggee boo foofa taxawee da ngay dund, da nga xam ne sëñ Touba du moroomum ku Yàlla bind ko taxaw ci kaw suuf, maanaam la fa murit yi def.
Loolu de mu ñëw derug sëñ Muntaxa gi laay takk rek.
Xoolal. La fa murit yi def.
Ak Rasulullah.
Yaa ngi dégg la fa murit yi def, maanaam yëkkati turu Yàlla bi ci kanamu nasaraan soosu la sëñ Touba waxoon danaa leen fekk si waat ba ci seen réew ma, xamal leen du ma jàmm ku du Yàlla, du ma jëwriñ ku du Yonent salaa salaam. Waxoon naa ko Sénégal waaye waxaat naa ko fii. Loola xew na France, maa ci teg bët. Armée français beeg ñi ko jiite ñëpp laa la wax de, ñoo ñu escorté ba pare joxe salle, ñoom ñoo joxe salle bi ñuy defee conférence bi.
Ñoom tubaab.
Maa la wax loolu.
Da jënja fay na mbaal ja jéem ci la ci kat gàcce
Ba pare na ñoom buñ jógee ci loolu danañ gëstu ji mbirum Serigne Fallilou Fall, danañ ko gëstu ji, danañ gëstu ji mbirum Serigne Fallilou Fall. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye jàmbar la, mboog murit ya fa nekk ñépp.
Waaye nag sëñ Modou Ablaye moo mënta ñàkk ñooñu. Xoolal noonu la sëñ Cheikh Bintu mi magam def fii ci Lambinaas. Waaye xoolal lam def it ci kër mag moom. Ndax way juróom da koo bàyyi ak liggéey boo xam ni ku ko bàyyi woon rek mel na ni yaa ngi fondement waat.
Maa la wax loolu.
Fañ ko bàyyi. Waaye xoolal ni mu def kër gi. Keroog bi muy jébbal sëñ Muntaxa caabi.
Xam nga Cheikh Ibra moo amul ku ndaw.
Dëgg la.
Te fi ne bala nga koo xam dëgg-dëgg, làmbal sët yi, duggal ci biir daayira Jazbul Murid, muy sëtaati Cheikh Ibra Fall yi ñuy naal.
Ah.
Ak li ne fi ñoom ak xam-xam biñ ne biñ toog na mukk toog ci, duñ ko yëngal, duñ laal dara, di jëntiwuñ, liggéeyal seen maam rek leen ñor. Xoolal tey 1er mai ni mu mel ci Ndakaaru, sëñ Cheikh Khadim.
Sëñ Cheikh Khadim Fall.
Mais xoolal man wax naa ko ne ko bëri na ñu ma xam ñoo xam ne xam naa ne xamuñu la yow, lu may dee gis ci télé, te bis bi ci la ñuy dund Cheikh Ibra Fall.
Dund pur brut.
Léegi xoolal ñaata, waxuma la biir stade ba sax ci biir, mais xoolal ci biti liy tere na ci biti, kilifa ku ne nga fay dajal ku ne.
Barke sëñ Touba, dëgg la.
Te pourtant noonu lay mel ca France. Dama laa wax ne la Cheikh Ibra Fall moo am ñooñ fu ñu génn la la wax, fu ñu génn.
Mooy xorom si nag.
Jeex, waa jeex na.
Xam nga Baye Dame Ndiaye dane woon Baye Fall du reer bi, du añ bi, waaye xorom see. Sëñ Maamun xamoo booy sumbilu sax, xam nga ni suukar a tax nga koy commandé ak laax, waaye faaw nga def ci xorom.
Naa la wax loolu.
Xorom mënta ñàkk ci ñam ndagam nar naawu yoon.
Mais ku médecin xool ba ne la bu lekkati xorom, waroo ñëw ci koñ bi naan ba leen xorom, yow leen ko tere.
Waaw.
Loolu mooy ku doonu dara ci Cheikh Ibra nang ci maandu.
Cheikh Ibra de moom géej la goo xam ñu bari lap nañ ci.
Te duñu génn mukk.
Te sëñ Touba de ku mas a toog fi wetam du tudd Cheikh Ibra, xam nga lu mu lay wax? Ndax man nga ndox.
Ndax mën nga ndox.
Nga ne ko déedéet, mën a dëppal bala nga lab. Bëri na ñooy seen tey ñuy dox di dem. Yàlla xam na ne lab nañ ci géeju Cheikh Ibra Fall te kenn du leen tàgganti. Moo tax Cheikh Ibra ku jara moytu la. Sëñ Thierno Diaw Paxa moo ma ne man. Sama baay.
Sama waaje.
Waaw.
Sëñ Thierno Diaw.
Xalifa sëñ Mat Jaw Paxa moo ma ne sama baay sëñ Mat Jaw nee na toog naa sëñ Touba toog, ñaari Baay Fall dugg ne dox rombu leen. Sëñ Touba nag gees sëñ Mat Jaw na ko Mat Jaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loo dégg ñu di ko wax ci waa kër Ibra Fall yi? Sëñ Mat Jaw ne sëñ Touba dégguma kenn di leen wax dara. Nee na sëñ Touba ndax am moos ku leen dingat ëllëg yaa du matum sawara.
Ku leen dingat ëllëg yaay doon mattum sawara.
Waaw, man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqati ndax in lam yatub si jara yura hasaban xan nu kar ndax tariixu xayru Saaliko ko fal xara xadan yakunu kal barax inda science fi jasar.
Wa fi tariqati xayru turuq.
Xanaa xamoo ne sëñ Mamor danaa la wax leen nag, waaye gis nga ñi tudd Cheikh Ibra, nañ xoolaat seen bopp. Waaw, ñi nga xam ne foo romb ñu ne Baye Fall nga, bàyyi waatal xel lan mooy Baye Fall, bul tuumaal Cheikh Ibra. Ndax maam Cheikh ne woon na sangal si larax na.
Sangal si Larax na.
larax na. Ñu ne tekk mu ne ndombo yu xuur na.
Ndomba yi Xuur na.
xuur na. Na ña doon liggéeyal Yàlla doom jeex nanu, xale yi jigéen ñi fi des rek di xëccoo alal ji. Toog fa gébbu bay Serigne Ñang moo ma ne sama am Cheikh Ibra Fall toog fii ne jamono ngi ñëw dana lëndëm lool doom. Ñu ne ko jan jamono? Mun a jamono sëñ Bamba néew li Ibra Fall néewu fa, dana lëndëm ba mel ne togg gumba ak gaana. Cheikh Ibra nee na gaana gi doom dana mën a gis waaye du am loxo yu mën a jàppe, gumba gi it dana mën a jàpp waaye du am bët yu mën a gisee. Su boobaa nag Cheikh Ibra ne da nga gis ku matutu far bëgg a doon jëkkër.
Ku matul aw far bëgg a doon jëkkër.
Waaw, te su boobaa Cheikh Ibra nee na sama tur ak tur sëñ Bamba la jamonoy
émission bi jàpp. Mais sëñ Mamour, bëgg naa nag bis, xaw ma kañ lay doon, ñu waxtaane sëñ Modou Aminta Fall, ndax barki démb am na ku ma ci wax loo xam ni doy na sëkk sëñ Modou Aminta Fall.
Mooy yoon wi.
Léegi looy tëjee kàddu yi?
Xanaa di santaat bu baax a baax, tey ñaan sama borom boole ñu dimbali. Li may tëjee daal mooy la Cheikh Ibra daan ñaane saa bu masaana xëy. Sama maam Cheikh Ndaw moo ko waxoon, te bàyyi Cheikh a koy, Cheikh Ibra koy moo ko defal lépp, Yàlla ak yonent bi, sëñ Bamba ak Cheikh Fall, jeex na. Daal di wax ne Cheikh Ibra nee na Yàlla dee leen ñaan doom Yàlla bu ñu jaawale, jaawale day am de doom, dee leen ñaan ne Yàlla buñ xat ban fàttenu. Cheikh Ibra nee na dee leen wax doom Yàlla bu ñu faja mer waaye Yàlla bu ñu fayoo bor. Maam Cheikh nee na dee leen wax doom Yàlla nañ jekku ndigal, Yàlla nañ mucc cum ndog te farub dog barkeb kookee.
Jërëjëf. Kon seen émission Café Touba lii la woon tey. Bu subaa ak jàmm nu àndaat ko rek ak téléspectateurs yi, sante ko Serigne Touba. Léegi nag na ngeen xam ni émission Café Touba man yemele naa ko léegi àllarba lay yem, alxames ji dañ koy enregistré ji, xam naa Masalik wala fenn, loolu na ko murit yëpp xam. Sëñ Mamoun, invité naa la Masalik alxames.
Incha Allah.
Bëgg naa murit yëpp daal ñu àndandoo fa dem jël suñuy addiya joxewaat.
Danaa ñëw.
Duyaat ci kees yi ba jumaa ji Romb fii.
Danaa ñëw de.
Jërëjëf.
Te doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay Cheikh Ahmadou Bamba.
Yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo.